Dañoo bëgg a jël 500 ci ñoom, te nee nañu wopp nañu ko. Bu ñu jëlee 500, 200 ci ñoom dañ fay des te duñu def dara. Kii moom di Mamadou Ibra Kane àndul ak ñetteelu candidature bu président Macky Sall, moom mi jiite mouvement Demain c'est maintenant, ne signé na charte bi nga xam ne waa F24 ñoom ñoo ko daal di amal. Mamadou Ibra Kane li mu bëgg mooy njiit réew mi daal fexe ba wax dialogue bi nan la fay demee. Naam sax dialogue bi dafa daal di xaajale opposition, waaye du yàq dara ci doxalin bi. Ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Gunda Yaasan ca département bu Kolda, foofe nag daanaka ña fa doon jànge dañoo ami njàqare ndax ab lakk moom moo fa jaar defaat ko doom yàq lépp la nekkoon ca l'école élémentaire boobee. Daanaka jamono ji école élémentaire amatu fa, lépp lu nekkoon table banc, tableau, ab lépp luy bagage bi nga xam ne ndongo daara moom lañ doon jëfandikoo, lépp daal di yàqu. Waral nag ba ñii di enseignants yi di ut wàllu. Abdoulaye Diallo ci ay leeral.
Ab lakk bu métti métti moo am ca daara bu ndaw bu Gundaga Assane, fu safara wa lakk bile daara ba mu jeex tàkk. Gundaga Assane di dëkk kaw bu goxu Jalambere biir département bu Kolda. Néegu classe yi, bagage ndongo yi, seeni ay téere, tableau yeeg table banc yi, lépp la safara wa lakk ba mu jeex tàkk. Ci kaddu kenn ci ñi jege daara bi, ca dëkkuwaay la safara wa jóge ñëw taal salle de classe yi le. Bu lakk-lakk bi di am, fekkoon na ndongo yi wàcc demoon añi pour gontu. Ca diggante bi la fa loolu xewee, mu tombeek ñu bàyyi woon fa seeni bagage yépp. 1999 la ñu sos école bu Gundaga Assane. Ñetti cours ñoo fa nekk, muy CP, CE2 ak CM2. Ñaari jàngalekat ñoo fa nekk. Mboolem askan woowee ñooy sàkku ndimbal ndax njàng ak i njàngale mi man fa dooraat. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ñu des ba tey ci l'école bi. Li ñu daal waxoon ne am na épreuve ci wàllu examen yu seen noon ca université Alioune Diop bu Bambey. Ci ab communiqué nag, recteur ba indi na ci ay leeral jëm ci boobule situation, ndax yëf yi jaxasoo na fa. Mu nag jàpp ne lépp lu jëm ci yoon ngir teg ay daan mu ñu ngi ci leeral ak Babacar Diouf.
Ci communiqué bu mënu yónnee, recteur université Alioune Diop bu Bambey nee na weddi na ba set jafe-jafe digganteem ak jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci université Alioune Diop. Nee na benn jafe-jafe amul digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi. Ci communiqué bi, May Jaw di wone ne ay mesures conservatoires sax jël na ko pour saafara jafe-jafe ji bi nga xam ne moo tukkee ci fuite bi nga xam ne moom lañ fi noté woon. Communiqué bi ne conseil de discipline bi woo nañ ko, teg nañ ko ci place ba sax commencé na liggéey depuis le 17 avril. Recteur université bi Alioune Diop wax tamit ci communiqué bi ne ni ko sartu université bi digle, instruction bi ñu ngi ko ni amale. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM, rajo askan wi.
Ña jëngu ca Mbëbës, ñoom dañoo yeewu démb daal di fa dem ngir wane seeni naqar, manifester, mere lool ñii di waa Promojet. Ñoom dañoo jàpp ne daal ba ñu tàmbalee liggéey ba tey, seeni anam yi ñu liggéeyee daal daanaka dara baaxatu fa, te sax Promojet dafa bëgg a jël 500 ci ñoom te wopp nañ ko ngir ñu mën a liggéey. Ñu nag jàpp ne loolee du am, te nag njiitu réew mi wax ak bailleur de fonds yi. Am na tabax reportage.
Buujumaan yu décharge bu Mbëbës daal di génn ñoom ñëpp, boole ceek takk ay morceau yu xonk ngir daal di wane seen naxaar. Ñoom nag ñuy xam ne ni xalaatuñu benn yoon daal di jóge bërëb bi nga xamante ni fa la ñuy liggéeyee. Bu ñu sukkandiku ci seen njiit di Arona Niass, bi ñu taxawalee Promojet ba léegi ci ay jafe-jafe la ñuy liggéeyee.
Bi chef de l'État lancé projet ba léegi, dañoo gis ne dafa mel ni ñu ko dénk dañuy def lu leen neex. Dañoo ne projet inclusif, ñu boole suñuy xalaat, ñun ñu bula bokk ci projet bi. Mais bu fekkente ne projet boo xamante ne ñoom ñooy xalaat ne nu mu leen neexee ko defee nu mu leen neexee, ñun loolu lañ dul nangu.
Ñi ngànk Promojet fas yéene jël lu ëpp 100 buujumaan ci ñoom, nekk nag loo xamante ne dañoo jàpp ni teguwul fenn, tax nag ñuy woo autorité yi.
Dañuy lancer appel le chef de l'État. Il a interpellé les partenaires financiers tels que la Banque mondiale, l'Agence France de développement. Ñoo ñëpp dama jàpp ne tey jii dañoo war a saytu loolu. Est-ce que ce projet mu ngi sàmmonte ci àq ak yelleefu récupérateur yi fi nekk? Ñun nag mbalit la ñuy liggéeyee, waaye duñu mbalit.
Buujumaan yi di tuumal itam maire bu Malika di Talla Gadiaga dafa daal di jël seen maison communautaire def ko ab poste de santé.
Fekk ñu am suñu siège, Yàlla dogal bi mu soxlaa école, ñu ne ko: monsieur le maire, comme que partenaire nga, récupérateur yi nga, jox nañ la espace bi, Nga tabax ko école, waaye nag dañoo bëgg nga rénover suñu maison communautaire. Boobu ba léegi suñu maison communautaire fañ doon suturloo, tey jii ci biir décharge bi dañuy defee suñuy réunion. Maire ñëw bëgg a salfaañe loolu, naan dama koy tabax poste de santé.
Récupérateur yi nekk ci décharge bu Mbëbës di ñaawlu itam li responsable Promojet yi respecté wul seeni engagement, tax nag ñu bëgg ba njiitu réew mi Macky Sall dalal leen. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, ñu àddu ci politique. OTEP dialogue bu njiitu réew mi nag xaajale opposition bi. Bu dee am na ñenn ñu bañ duñu nangu dem ci boobule dialogue bi nga xam ne njiitu réew mi ko woote, am nag ñu dem ci boobule dialogue ni ki démb gis ngeen. Waaye nag loole du soppi ci doxalinu dara ci doxalinu F24 di Force Vive du Sénégal, boole nag yeneen i parti ci opposition ak société civile. Bu sukkandikoo ci Mamadou Mbodj, lépp daal loo xam ne dañ ko jël ci carte, am na nag ñoo xam ne nangu nañu ko ngir ñu ànd xeex yenn yoo xam ne waru fi am. Coordonnateur bu F24 Mamadou Mbodj ci téléphone beeg Jo Maroon.
Non, gëw moom mu yàqu, parce que jot nañoo waxtaan quand même ci suñu biir, waxtaan lu yàgg. Benn ponk yi daal, yaakaar nañ ne ñi seen charte bi yëpp dañ ko def ni mu waree, donc nañ ko topp ni mu waree, te loolu moo ñu tënk. M24 dafa nekk as kii boo xam ne plateforme boo xam ne association yi ci bëri dañoo bari bari bari, te ay jëmukaay ak xalaat am na lu bari yoo xam ne bokkuñu ko. Donc li nga xam ne bokk nañ ko, ñu tënk ko, loolu yaakaar naa ne moom moo sos F24, te ñëpp dañ ci tënku ba dem ci dialogue war a dem ci dialogue bi du nekk loo xam ne dina ko mën a nasaxal.
Tey ñaata la toll ci ay kuréel yoo xam ne ñoo ngi ci?
Waaw, kuréel yi nag, xam nga dañuy ñëw di signé rek. Démb am na ñu bëri ñu signé, donc xam naa ne ñu ngi tolloon ci 140. Tey jii am nañu signé. Léegi ni laa jógee ci signature yi Mamadou Ibra Kane ak Demain c'est maintenant, muy mouvement citoyen. Donc mouvement yaa ngi dugg, donc 141 daal xam naa ne moom war nañ ko mot lu mu néew néew. Xam naa ne war nañ ko paas sax, parce que bés bu jot rek am ñooñu si ñuy bees.
Wax na ko léegi, mouvement Demain c'est maintenant bu Mamadou Ibra Kane, ñoom tëj nañu carte boobee bu F24 ni sax démb la ka ko jiitee xamle ci ab conférence de presse. Mamadou Ibra Kane lu ma bëgg moo njiitu réew mi daal fexe ba yëkkatee kàddu communiqué ngir wax boobule dialogue ci lan la tegu ak li mu wundu. Umar Mbow cay leeral.
Ki jiite mouvement bi ñu woowee Demain c'est maintenant ubbee ay kàdduwam ci wokk njiitu réew mi.
Ci lu jëm ci maanaam li ñuy laam-laame depuis ay at léegi, ñu koy woowee troisième mandat wala troisième candidature bu président Macky Sall. Suñu gis-gis ak suñu position, mouvement citoyen Demain c'est maintenant, mooy que ñun ànduñu ci président Macky Sall di wut ñetteelu mandat.
Ngir wane ne ni fi mu ne nii ab opposant la nag, Mamadou Ibra Kane ne daal dina dugg ci mouvement bi ñuy woowee F24.
Charte F24 bi nga xamante ni jot nañ ko jàng, gis nañ ne ñun war nañu signer charte bi nga xamante ni F24 moo ko initié, te ma fàttali ko Mamadou Mbodj représenté leen fii. Rax ci dolli, ñun dañu ne bu ñu yem rek di naan dañuy signer charte bi ne d'accord ñu ci troisième mandat, mais dañu ne bépp leader bi nga xamante ni signé nga charte bi, da nga war a jël engagement ci kanamu Sénégalais yi ëllëg bu fekkente ni dénk nañ la réew mi, wala nga bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen dénk réew mi, nga engagé wu que troisième mandat doo ko tudd, doo ko dox, doo ko jëf.
Njiitu réew mi woote ab diisoo ak kujje gi ak force vive de la nation bi, waaye daal ki nga xamante ni moom moo jiite mouvement bi ñu woowee Demain c'est maintenant di ko laaj ngir rek mu xamle ne ana lan luñ fay waxtaanee.
Booy tàllal sa loxo ne ñoo leen ñu waxtaan, foog nga leeral ci lu ñuy waxtaane. Boo ko waxul, dina xaw a jafe nit ñi mën a wuy si.
Njiitu mouvement Demain c'est maintenant nag di ñaan ngir rek ñu daal di prolonger inscription ci liste électorale yi, waaye nag Mamadou Ibra Kane ba léegi xamlewul ne ndax dina doon candidat ci élection présidentielle yi am déet.
Premier ministre nag dafa boole ak li nga xam ne moom la doon di jëwriñu, di sëriñu gouvernement bi ak yeneen i poste, loolu lu ci mel ni sport ak élevage, maanaam càmm bi. Ci nag jamono boo xam ne am na yenn feebar yoo xam ne mu ngay tagga tembel li nga xam ne mooy ginaar yeeg jur gi, te ñu ngi waajal Tabaski. Waral nag ba ñu jàpp ne bi mooy ñaareelu yoon ci gouvernement bu Macky Sall am ñoo xam dañu jóge ci gouvernement. Waral nag ba yëf daal di jaxasoo. Ki ñu koy fàttali di Makumba Bey.
Ba Thierno Alassane Sall di démissionné mai 2017 ci lu bett ñëpp, Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre ba woon, moo jëloon ay fonction booleeg yosam premier ministre, ministre de l'énergie.
Waaye booba yàggaay bi xel mënoon na koo jàpp, ndax dañoo waroon a nommer beneen ministre ci bis bi ci saasi mu signé accord bi ak Total, waaye itam téye ministère bi ba remaniement bi nga xam ne dañ ko doon waaj yegsi, muy bu ñu jógee ci législative ya doon am ca weeru juillet wa ca topp. Waaye bile yoon Amadou Ba premier ministre mooy ministre de l'élevage. Lu matul 2 weer dox suñ digganteeg tabaski gi, nga xam ne ministère bi dafa war a tege ci loxo yoo xamante ne nii bis bu Yàlla sàkk borom ne ci liggéey boobu, lu ci mel ni tukki ay maleeki gànnaar ngir waxtaan ak ñoom ci ni ñuy def ba xar yi dugg si mën a mottali li manqué Sénégal. Te li gën a jàmp loolu sax mooy fexe ba yaari jàngoro yi nga xam ne dugg nañ fi fi mu ne nii bañ a jeexal njanaaw yi ak ganaar yi, muy grippe aviaire bi ak maladie de Newcastle bi, te ba léegi jógee guñ fi ba set wecc, doon lu mën a indi jëye yu rëy. Te ministère des sports am na ku fa nekkoon directeur de cabinet, ñu nommé ko léegi conseil spécial premier ministre, moom mooy dox digganteem ak administration ministère des sports ba. Te sport sax moom garaawul lool, ndax fédération yaa ngi fi, compétition yu ci bëri ñoom ñoo leen di lijjanti. Waaye laaj bi munta ñàkk mooy nu président de la république def ba démission waa réew mi ci gouvernement bi bett ko ba mun leen a wutal ay remplaçant ci saa si. Te premier ministre ñaari ministères yi président de la république jël jox ko, su fekkoon ni primature gi mu ko dénk ni mu koy doxale booba ba léegi sedd na xol ba mu ko faleeg léegi septembre ci jafe-jafey sénégalais yi sax nga ni stan.
Mairie mu nga ca département bu Podor, foofee 11 simili moo tegu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Pèlerinage marial Popenguine ñu ngi koy waaj 27, 28 ak 29 ci weeru mai bi ñu ne. Kilifa yi nag wala chef de service ak comité national organisation pèlerinage bi ñu ngi taxaw temm ngir yëfi daal di jaar yoon. Ab CRD spécial nag ñu daal di ko amal ni ki démb ca gouvernement bu Thiès. Leerale ak reportage bi nga xam ne jot na ko fa amal, reportage Cheikh Anta Diop.
Di ab réunion bu ñu amaloon fii ci gouvernance bu Thiès, jagleeloon ko gouverneur yeeg préfet yi ak chef de service yi, doon dikk nag ci ñu ñuy waajale pèlerinage marial bi ñu fas yéene amal ci Popenguine. Teni Faye Ba di adjointe administrative gouverneur bu Thiès ne nag daanaka li ñu fa wax de dal na xel, mel na ni lépp yemb na ngir ñu amal pèlerinage bu mucc ayib.
Organiser lépp lu jëm ci pèlerinage marial bu Popenguine mu war a am du 27 au 29 mai bii di ñëw. Déjà qu'au niveau régional am nañ 30 ambulances yoo xamante ne teg nañ leen, ñenn ñi dinañ mën a accompagner marcheurs yi, sécurité bi aussi dinañ leen mën a accompagner ba nga xam ne bu ñu yegsee dinañ yegsi ci conditions yi nga xam ne moom moo gën. Électricité bi, zone bi dinañ fexe ba mettre ko hors délestage. Même ñi nga xam ne dañ leen doon couper ndax doon nañu woon fay sax, dinañ fexe 10 jours avant, 10 jours après coupure yooyu noonu du am.
Gouverneur bi sax moom mi ngi sàkku nag ci waa Popenguine yi nga xamante ñoo fas yéene dalal gan yi, ñu yaatal xol yi, yaatal kër yi, ndax gan ñi mën a am fu ñu dal.
Waa Popenguine si boppam lay commencé, ñoom ñoo war a dalal gan yi, yaatal leen, yaatal seen xol, xam ne 3 fan wala 4 bëriwul.
Abbé Sébastien Mamadou Diouf jiite comité d'organisation pèlerinage marial bu Popenguine rafetlu lool li ñu fi wax, te it mi ngi dikk ci thème bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene waxtaane ren ji.
Comment m'est-il donné que la mère de mon Seigneur vienne jusqu'à moi? Naka laa amee barke boobu ba ndeyu borom bi ñëw ba ci man?
Village marcheur yi daanaka nee dañ koy jëlee bërëb bu mu nekkoon yóbbu ko feneen, te it ñi nga xamante ne dañ daan jaay sàngara tende woon ak sanctuaire bi dañ ko fay tere te dañ leen yóbbu fu sore sori. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Tidiane Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji.
Li mu la wax léegi dégg nga ko, waaye baax na.
Wax xam na loo wax ci suuf dama ñaanal.
RFM Sport.
Aywa Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax a baax ci àjjuma ji.
Di la delloo ziar, Alaaji Seydou
Ñu tàmbale tàggat yaram.
Wàllu football la ñu koy dal doore, Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel moins de 17 ans yi wala boog di équipe nationale cadette yi. Sénégal nag ma nga ca poma, moom sax daal dina qualifié ci wàllu quart de finale gannaaw ñaari ndam yi nga xam te jot na kaa am ci match yu njëkk yi mu jot a joué, di ñaari match. Ñoom nag tey ji incha Allah seen digg ak Somalie lay daal di doon ci bu 19h jotee, di ab match bi nga xamante ne mooy bu mujj ci phase de groupe yi. Waaye Sénégal na mu def ba am ndam ci ñaari match yu njëkk yi, noonu daal la fas yéene def, donte qualifié na ba pare wàllu quart de finale. Ñu ànd seeg Youssouf Bodian.
Mu am taxawaay bu am solo ci défense bu Sénégal bi encaissé wul benn but ci ñaari match. Serigne Fallou Diouf, défenseur central gaynde yu Sénégal, bokk ci club bi di Atlantique Foot, bëgg rek des ci yoon boobule daal di jeexal ni mu gën a rafetee phase de groupe bi.
On se sent très bien parce que.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci jàmm ndax gagné nañu suñuy ñaari match yu njëkk. Booy xool sax jamono ji ñoo nekk ci boppu classement bi ba noppi qualifié. Waaye nag dinañ jël match bi ak sérénité, waaye itamit ak dal, ndax enjeu moom amatu ci. Waaye lu ci mënti am, dinañ gérer itamit bi lay jongante comme niñ ko doon defee te jéem a gagné.
Match et essayer de le gagner, incha Allah.
Sénégal qualifié ba pare ci quart de finale yi, daal di assuré place am bu njëkk ci groupe A bi. Waaye teewul gaynde yi bëgg nañu amal taxawaay bu am solo seen diggante ak Somalie, suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur Serigne Saliou Dia.
Quel que soit l'adversaire, il faut que ñu am suñu même état d'exigence.
Ñu am suñu même détermination, ñu am suñu même motivation, parce que li am solo, tous les matchs sont importants, parce que dinañ la permettre un peu plus ou moins nga projeter aussi les matchs à venir. Moo tax amul dara lu change suñu état d'esprit. Voilà, même li ñu animé woon ci deux premiers matchs moo ñu animé contre la Somalie. Un match qu'on prend très au sérieux, parce que ça va permettre aux garçons de ñu grandir encore dans cette compétition. Ils ont besoin des matchs un peu pour glaner un peu plus d'expérience. Voilà, donc moo tax dinañ profité def li ñu war a def ak même niveau d'exigence pour Yàlla dimbali ñu amaat ndam bi, incha Allah.
Gaynde yu Sénégal dinañ daje ak équipe bu Somalie bu am benn poñ ba tey, mu am chance qualifié, mën a sax bokk ci meilleur troisième yi, di équipe Somalie boo xamante ne kon guléet muy bokk ci CAN U17.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ba tey ci lu jëm ci wàllu programme, na ma leen ko waxee sànq, 19h tey ci ngoon diggante Somalie ak Sénégal. Googu li wax ci tamit danañ amal geneen jogante diggante Congo ak Algérie ngir moytu bépp calcul. Algérie nag bi ko organisé faw rek mu am ndam ngir mën a kon bokk qualifié ci wàllu quart de finale. Congo moom itam jekk na lool ngir daal di kon bokk jël ñaareelu place bi topp ci gannaaw Sénégal bi nga xam te ne ticket bu njëkk bi ci groupe A bi moom moo ko daal di kon bokk gagné. Ba tey ci lu jëm ci wàllu jogante démb nag, genn jogante cote daal di amoon ci groupe C bi. Cameroun moom dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñi nga xam te ñoo di waa Mali 2 bal ci dara. Bit bu njëkk ba nag ko dugal moo di Mamadou Bari, 86e minute de jeu. Ñaareel ba keneen na ko dugal ku tudd Mamadou Doumbia, 95e minute. Ci lu jëm ci wàllu classement, Mali nag moom dal na am ñaari ndam, daal di qualifié ci wàllu quart de finale. Deuxième Burkina Faso 0 point, troisième Cameroun 0 point. Ñaari équipe yooyu de ñoo fas yéene kon bokk tase seen biir, ka ca am ndam itam di nga daal di qualifié ci nga xam ne moo di quart de finale. Ndax groupe boobu bu ngeen seetloo ñetti équipe rek ñoo ca daal di nekk, ndax Soudan du Sud ñoom dañ leen daal di beddi gannaaw test IRM yi nga xam te ne jotoon nañ ko def, ñu gis ni ñu ci bëri si seeni jour ñoom dañoo dépassé âge bi nga xamante ni daal moom lañ doon laaj ngir mën a kon bokk ci googule tournoi. Ba tey ci wàllu football, waaye bi la yoon ca biti réew, championnat yi ca biti réew, championnat bu Angleterre. Foofu xam nañu ni Manchester City moom moo féete ci bopp raw gàddu gi, rawee benn poñ ñi nga xamante ne ñoo di waa Arsenal. Ñoom ñaar ñuy xëcc li nga xam ne moo di titre champion bi. Ci lu jëm nag ci ñu bëgg a compétir déwén incha Allah ci compétition européenne yi, Manchester ma nga ca, waaye ci yoon gi nag dafa am lu ko gàkkal, ndax démb ci jogante ko doon dox diggante mag ñi di waa Brighton, ñoom waa Manchester United dañoo dal di ñàkk 1 bal ci dara. Ci Espagne foofu ñu ngi woon seen 33e journée, ka fa ràññee ko nag moo di doomu Sénégal gi di Papa Gueye nekk ci FC Séville. Moom nag démb moom moo jot a dugal sax ñetteelu butu Séville 88e minute, daal leen permettre ñu mujj am ndam seen digg ak ñi di waa Espanyol Barcelone. Foofee nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo féetee ci place bu njëkk bi jekku lool ngir jël li nga xamante ne moo di championnat bi, moo di FC Barcelone. Lu tolloo ko 14 poñ moo daal di dox ci diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Real Madrid. Ci lu jëm ci wàllu résultat ba tey ñeel démb 28e 33e journée bu championnat bu Espagne, jàppale ni ñi di waa Betis Séville bu Youssouf Sabaly ñoom dañoo daal di fekk Athletic Bilbao seen dëkk, daal di leen daan 1 bal ci dara. Youssouf Sabaly moom sax jot naa jouer match bi nu mu dooree ba ni mu jeexee. Ca Italie moom leer na, Napoli moom moo daal di jël li de titre champion bi gannaaw match nul bi nga xam te ni démb jot na kaa am foofu la ca Udine, ca ba ñu doon amal li nga xam te ni moo di seen 33e journée. Li nag boo ci xayma 33 at la ñu daal di kon bokk toog ñoom waa Napoli te jot ñu dégg lii di champion d'Italie ci jamonoy Diego Armando Maradona. Ñu daal di dellu suñu réew, waxtaanee wàllu làmb ak combat bi nga xamante ni taxawal nañ ko diggante Reug Reug ak kii di Bombardier. Ka ko taxawal nag di promoteur bi di Jamaïcain, ñu gën kaa xam muy wuyoo kon bokk turu Madi Gueye. Moom nag am na ay kàddu yi nga xamante ni sax yëkkati na ko dénk ko Pape Malick Diaw. La mu xam ne ni moo di combat googu la, incha Allah bëgg na ko kon bokk tëgg ci mois de novembre bi ñu dëgmal. Ñu déglu ko.
Combat Bombardier ak Reug Reug fa nekk combat boo xam ne demande sociale la. Bombardier bi mu ñëwee ci làmb dafa am défi bu mu lancé woon. Dina bëreek ay magam, bëreek ay moromam, bëreek ay rakam, bëreek ay jarbaatam. Yàlla def, Yàlla def dimbale ko mu def ko ci ñett ñi, mu des beneen génération bi. Jaadu na mu bëreek ay rakam. Reug Reug tamit nekk champion boo xam ne def na lu nekk ci làmb. Ñoom ñaar nag ñoom ay qualité yoo xam ne dañ ko bokk tamit ci ñaari mbëriñ bu gën a ràññee ci niveau international bi, ndax ñoom dañ fiy jógee di def di MMA. Ñun nag ñu nekk ay ndaw, nekk promoteur, nekk ci làmb, xam ne combat bi amateur yi bëgg nañ ko, àdduna bëgg nañ ko, askan bi bëgg nañ ko, ñu fexe boole leen. Te am na tamit li ci xew mooy ku ci nekk kenn xamagul ñoom ñaar kan mooy champion MMA pire ci ñoom ñaar. Léegi nag ñoom ñaar bu ñu bëree, ku ci daan yaay porte drapeau Sénégal bi ci MMA, keneen ki ci des topp sa ginnaaw. Loolu moo tax idée combat bi foofu la jógee. Ñaari mbër yi bëggante nag, combat boo xam ne ñi ci nekkoon bëri na, waaye Yàlla suñu loxo la ko teg, Yàlla ñun la ko jagleel. Combat bi incha Allahu rabbi novembre laa ko bëgg a jox amateur yi askanu Sénégal ak àdduna. Au plus tard bëgg nañ ko organiser mois de novembre, comme Ñu ngi ci biir saison, am nañ journée, beneen journée muy diggante Baye Mandione ak Bébé Diène ak mbër yi ci war a topp. Suñ jógee ci boobu novembre, ñu ubbee suñu saison diggante Reug Reug ak Bombardier. Waaye di tàllal loxo sponsor yi, nañ ñëw dugal seen loxo ci làmb ji, rawatina événement bi. Am nañ ci daal incha Allah ay plan yoo xam ne bis buñ ci yeggee dinañ ko tegal askan wi ak àdduna bi. Bëgg nañ daal mu nekk làmb boo xam ne làmb lay doon ci biir làmb yi.
Ok, Alaaji Seydou, yaakaar naan fii la ñu koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jeex na, nga dem wuyu Yacine léegi incha Allah, am lu ñu waajal.
Soxna Yacine Pouye.
Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf ay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar ñeel caade, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tàmbale cinéma Dakar di dalal talaata ak léegi édition bu njëkk Festival panafricain des séries, ñu naan ko Dakar Série. 27 série ñooy bokk ci compétition yi, bokk ci ñoom juróomi série sénégalaise. Ñaari épisode yu njëkk yu saison 2 bu série Wara daal dinañ ko diffuser itam gulet ci ab festival. Oumar Mbow fekkee na lépp ca cinéma Pathé.
Commissariat de la mort.
Il faut empêcher que nos camarades entrent là-bas. Ils vont donner des noms sous la torture.
Public bu daal di concentré wu lool moo jàkkaarloog écran géant bu cinéma Pathé. Benn ci juróom-ñetti série yi nga xamante ni moom la ñuy sélectionné ñeel festival Dakar Série mooy jàll. Canabasse di kenn ci acteurs principaux yi.
Waaw, man wàllum cinéma, wàllum série, grand débutant laa ci, maa ngi soog a commencé. Donc juste le fait de bokk ci benn série boo xamante ne dañ koy nominé, c'est déjà une grande victoire. Et donc on va suivre le truc, on va xool lan lay joxe, et puis chaque jour on sera là pendant le festival, parce que il y a pas que les nominations, et c'est aussi benn affaire boo xamante ne da lay permettre nga rencontrer plein de gens du milieu, il y a plein d'opportunités yoo fi mun am. Donc on sera là chaque jour jusqu'au 6, inchallah.
Mu doon ab long métrage bi nga xamante ni day wax ci mbirum xaalis, ci deret ak it lu ñuy woowee trahison ak yeneen.
Je viens de rentrer, maman. Et papa, il n'est pas dans son bureau.
Tax nag public bi kontaan lool ne bëgg na gis leneen.
Da lay jox envie nga suivre, nga wër yeneen épisodes yi, parce que ku bëgg ay film sur sujet politique, ay thriller, di nga ko si fekk élément yooyu nëpp ak suspense bi. Et épisodes yi da lay toogloo, du la wax fan la série bi jëm, di nga toog ba épisode yi jeex pour nga xam lan moo war a xew. Fi mu ne nii foofu lañ toll, il faut ma wër yeneen épisode yi pour xam fu série bi jëm daal.
Mu doon ay série yu am qualité lool yi nga xamante ni boo moyul membre jury yi dinañ am jafe-jafe lool ngir départager leen.
Édition bu njëkk Dakar Série bile daañu ko woyal ba ëllëg samedi 6 fan ci weeru mai. Wax lu soxal littérature ak téere bi di Mon cahier, ma peau saine et belle au naturel. Aminata Thior moo bind li ni mel, génne ko ca édition Saraba ay weer a ngi ni. Mu di nag cahier boo xam ne day tax nit ñi mën a toppatoo bu baax a baax seen yaram. Ñu déglu ko moom Aminata Thior.
Sama rêve man mooy ñu normaliser peau naturelle. Normaliser peau naturelle mooy képp ku am teint noir wala teint bu xees du mës a xalaat ne da koy def, da koy dénaturer, di ci def dépigmentation. Société bi dafa def de telle sorte que boo xeesul rek, c'est comme si bokkoo. Loolu moo ëpp. Et puis l'autre chose, c'est lu ñu dul wax mooy suñu jigéen ñi dañuy am ay problèmes yu ndaw, ay acné, problème bu mag mën na nekk si nekk lu mag, problème ay acné, bouton. Pour que ñu résoudre problème boobu, dañuy dem uti ay produits yoo xam ne finalement day gën a yàq seen yaram. Donc en général, c'est des produits dépigmentants. Mu ñu dugg nag ci benn genre engrenage. Commencé nañ ko, mënatuñ ko bàyyi, et puis mu dem ba affaire bi étalé wu si seen yaram yépp.
Waxtaan bu yaatu bu mu sekk ak Kumba Sagnal Faye, mën ngeen ko déglu ëllëg samedi, mooy doon ganuk seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, mbokk yi.
Seen agence de voyage Mayu Voyage moo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Dialogue politique bi diggante nguur geeg kujje gi, daanaka yéenekaay yépp a ko xëyee ni ki tey ji, mu di L'As Quotidien, L'Observateur, Source A, Sud Quotidien, Rewmi Quotidien, Direct News, Tribune Quotidien, ba ci sax Le Mandat. Sud Quotidien dafa jàpp ne Macky Sall mu ngi tàllal loxo maire yi. Le Quotidien jàpp ne lu mën a nekk la ak kàddu yi mu yëkkati ni ki démb jëme ci kaw Barthélémy Dias, maire ab Ndakaaru. Nee na ko: "Bart, yaa ngi doxal de, danaa wax sa papa Jean Paul ne yaa ngi liggéey." L'Info gis ne Macky Sall ak li mu wax démb tàmbali na xaat wax.
Waxtaan wi ak kii di Khalifa Sall démb, ñoom ñaar dañoo akolaadante, joxante loxo, jàmm sante, mel ni sax ñaar ñu namante woon. Waaye nag Source A nee na ak lu ñu namante namante, teewul Khalifa Ababacar Sall teg na ay conditions am ci table bi jëm ci dialogue bi. Bokk na ci li mu bëgg moom Khalifa Sall, terme de référence yi, maanaam ci li waxtaan wi di lalu. La Tribune gis ne Macky Sall mu ngi waxtaan xaat ak nitu système bi. Waaye nag ci li xew démb diggante moom Macky Sall ak maire ak Ndakaaru, La Tribune li mu ca bind moo di ne Barthélémy Dias bugul benn yoon bukki ba mattoon Khalifa Sall ak kii di Karim Wade matt ko. Ndéem wolof nee na ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul doo fa taxaw. Direct Info moom li mu bëgg a xam moo di Gloria bi Macky Sall di wax boobaak léegi, kan lay doon ci diggante Karim Wade ak kii di Khalifa Sall. Yéenekaay bi sax fàttali ci bi Macky Sall di wax ak Idrissa Seck naan ko ponché bi neex na, waaye nag balaay gën a neex am Gloria. Gloria boobu nag la Direct News bëgg a xam kan lay doon ci diggante Khalifa Sall ak kii di Karim Wade. Ak li mën a am, piis bi Macky Sall piis bët démb kii di Barthélémy Dias saf na sàpp ci yéenekaay yi niki tey ji. Dialogue politique bi ak ni mu tàmbalee bindoo nii tax na nag ba Direct News ne Macky Sall gën naa jege kii di Khalifa Sall ak Karim Wade. Réew mi Quotidien yokkal ko ne ko li leer daal mooy Khalifa Sall tànk bi mu yëkkati gën na ko jegeel Macky bi. Ñu jege Source A ak kàddu yi Pape Amadou Fall, analyste politique, yëkkati. Moom nee na ak lu mën a am, opposition bi dana soppeeku, ndax ñii dañoo bañ a dem waxtaane ji. Bokk na ci Ousmane Sonko, Aminata Touré ba ci Déthié Fall. Ña ca des, li gënoon yenu maana moo di woon ñu dem toog ak Macky Sall ne ko lii la ñu bëgg ngir waxtaan gi am. Moom Pape Amadou Fall ne Ousmane Sonko ak lënt-lënt yi mu amalante ak yoon ak i nitam, loolu rek waroon na mën a tax mu dem toog wax ak Macky Sall li muy xaar ci politique bi fii ci Sénégal, ndax politicien ak mbooloom nu mu munti toll mënul tee dialogue am fii ci Sénégal. Dialogue boobu nag L'Observateur yeewu tey di ko càmbar. Yéenekaay bi gis ne Macky Sall dafa toll ci diggante tànn personnalité indépendante, maanaam koo xam ne farul fenn, ak taxawal benn commission cellulaire. Démb ci bi muy jiite forum bi ñeel économie sociale ak solidaire, ci la ko moom Macky Sall xamle, yokk ci ne dialogue bi lu indispensable la, maanaam lu mënuta ñàkk fii ci mim réew. Ci mim réew, soxna yi bari ñu ngi ci njàqare. Li ko waral, AVC gi dëkkee daaneel tout tànk yi. L'Observateur moo ci def ab gëstu. 130 cas la ñu recensé ci hôpital Albert Royer ga ca Géejawaay. Yéenekaay bi indi ay témoignage ci coono yi soxna yi nga xamante ni seeni doom dañoo amee AVC, lu métti la ñuy dund ci jamono ji. Beneen feebar ci beneen ab yéenekaay, Le Soleil, dafa taxaw seetlu ci feebar bi di Crimée Congo. Sama naataango li mu gis moo di feebar bi mu ngi sous contrôle, ci gàttal maîtriser nañu ko. Gannaaw ki ci ñàkk bakkanam ci weeru avril, amaatul beneen cas bu ñu nemmeeku fii ci Sénégal. Ñi amoon contact ak ki ñàkk bakkanam ba ci sax cas suspect yi ñu ngi ñuy xool ci jamono ji, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Soleil. Ñu tàbbi ci tàggat yaram ak yéenekaay bi di Stade Quotidien. Moom nag dafa def ab taxaw seetlu ci nekkinu yenn Lions yi ca Europe. Kàngam yu bëri ci ñoom ci jamono ji dafa mel ni ñu ngi ci guddi gu setagul, muy Edouard Mendy, Nampalys Mendy, Kalidou Koulibaly, Sadio Mané, Bouna Sarr ak Saliou Ciss mi nga xamante ni kenn gisatu ko. Record ne jeexul de, ndaxte Pape Matar Sarr moom itam mu ngi ci ay tolof-tolof ak clubam di Tottenham. Ñu tëjee yéenekaay bi di L'Observateur ak woy yu bees yi nga xamante ni moom la artistes yi jógte. Ay woy la yoo nga xamante ni daanaka lépp ay gaaruwaale la. L'Observateur jàpp ne ñu ngi tas néegu sëy yu bëri ci jamono ji. Loolee nag am na lu ci kile la Maam Bamba wax, mu ngi ci yéenekaay bi di L'Observateur. Yéen ak jàmm.
Seen agence de voyage Mayu Voyage moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Barthélémy Ngom. Mbokk yi, xibaar yi buur na. 8 waxtu teg na 20 simili ak 5 fii ci rajo bi ngeen taamu RFM. Jaajëfal bu baax a baax Abdou Thiam ak Yacine Pouye ñi nekkoon ci machine beeg digital bi. Incha Allah fii ak 15 simili penco.